Ndaare aduna koye funti foyne haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonde en ɗon boni.
Ma daw dem école, sotti wut. Man daal ku ma dimbale sa Yàlla rek tax, moom laa bëgg.
Man daal ku ma dimbali te Yàlla rek tax. Kii toog ci sa wet di jooy, moom sa lan la?
Sama doom la de.
Soxna si, ndax mën nga maa wax lan moo tax bi sa yaay di wax rek nga tàmbali di jooy? Noo tudd?
Jaar. Jaar.
Jaara, lan moo tax ngay jooy?
Won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe.
Dama doon jàng, sama yaay génne ma.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet yi nga xamante ni yéen a ngi bàyyi xel liggéey Yàlla bi, Baye Sowru di leen nuyoo tey fii ci Parcelle, ci kaa boo xam ne wax dëgg Yàlla daanaka lu mat 10 fan a ngi nii, ay dëkkandoo wala ñi nga xamante ni ñi ngi bàyyi xel liggéey bii ñuy liggéey, ñu ngi ñuy signalé benn soxna boo xam ne dafa yore ñaari seex ñu nekk ay xale yu ndaw, waaye mu yoraat beneen doomam nekk ci Ndakaaru fii di dund ay jafe-jafe. Ci nit ñu ko waxee sax, nee nañ ñu moom ci benn école la nekkoon di fa fanaan, moom ak njabootam ci nawet bi yëpp, muy dund ay jafe-jafe yoo xam ne moom soxna si, bu ngeen xoolee fii ñu ko fekk si, kër la boo xam ne kenn dëkku fi. Lan moo tax soxna si nekk fi moom ak ñaari doomam yu ndaw yi ak doomam bu jigéen bi? Bu ñu yeggee ci biir, incha Allah dinañu ko laaj, ndax ñun dañuy bëgg lépp lu ñu nit wax ci waxtu wi ñu ko wax ñu ñëw vérifier ko. Loolu moo tax ñu bàyyi ba guddi ñu ñëw bett soxna si di laajte ba yegg si ngir xam exact moom dund bi lan la. Waaye daal maa ngi sàkku ci képp koo xamante ni seetaan nga vidéo bi te Yàlla rek tax, na ngeen ñu jàppale ngir ñu gaaw jëlee soxna si ci situation bi muy dund moom njabootam gu ndaw bi. Xoolal entourage bi nga xamante ni fi la soxna si dëkk. Kër gi amul courant, amul ndox, amul dara. Ay buntu sax yoo xamante ni yuñ leen suturaalee la amu fi ci liñ gisagum. Ñu ànd ak Seyna Aline dugg ci biir xool sunu wayjur boobu naka lañ koy fekkee te Yàlla rek tax. Mu mel ni fi ñu njëkk a dugg nii, gis ngeen ko, amul dara loo xamante ni di yéeme na. Est-ce que mu mel ni li ñu di doon wax lu wér la? Ndeysaan. Yaay booy, maa ngi
Maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Rek kay.
Yaay booy, fii ñu la fekk moom ci dëkkuwaay bi tey, wax dëgg Yàlla mu mel ni am na ñoo xamante ni daanaka lu mat 10 fan a ngi nii ñu ngi ñuy woo di ñu xamal ne Baye Sowru, woo leen Baye Pape Niang ngeen ñëw dimbali soxna si te Yàlla rek tax. Ñooñu doon ñu woo, ndax li ñu doon wax ci yow mën nga cee jaaraat, ndax fii ñu la fekk mu mel ni ci kër lañ la fekk boo xam ne bâtiment abandonné la, nga nekk fi yow ak sa njaboot. Tey lan nga ñu mën a wax ci dundin bi nga xamante ni yaa ngi koy dund ak jafe-jafe yi, ak lan nga bëgg jaamu Yàlla yi dimbali la ci te Yàlla rek tax?
Man de maa ngi nii sonn lool, sonn naa trop, ndax damay yendu ba ngoon duma am fu ma sangee sama xale yi. Guddi ba guddi lay ñëw fii pour sang sama xale yi. Man daal bëgg naa ku ma dimbale rek te Yàlla tax, ndax ba ma jógee suñ dëkk yàgg na. Ku ma dimbale ba ma dem si sama njaboot yi rek laa bëgg te Yàlla tax.
Ku ma dimbali ba ma dem ci sama njaboot gi te Yàlla rek tax. Ndax mën nga ñoo wax bi nga jógee dëkk ba lan moo doon sabab bi taxoon nga ñëw fii Dakar, ak ban dëkk nga jóge ñëw Dakar?
Man Mereto laa jóge. Bi ma nekkee dëkk ba dama sonn trop, su ma toggee sama añ, sama xale yi duñu am lu mu nàmp, ñuy jooy rek di jooy di jooy, sama xol jeex, may jooy ak ñoom. Sama xale yi su may jooy, sama xale yi ñëw, yaay lan la, ma nëbbutu, ndax suñ ma gisee commencé ñoom tamit di jooy. Léegi nag ma ne ah, man daal dinaa dem.
Sama xale yi ne ma lu tax ngay dem yaay, ma ne dinaa dem ndax mënuma yore sama xale yi fii. Tey ma am lu ma togg, suba duma am lu ma togg. Ma nekk fii mënuma loolu, damay dundali sama xale yi Dakar te aw ma fu ma dal. Ma ñëw nekk ci kaw terrasse, sedd bu métti bi yëpp ci kaw sama kaw la jeex. Ma daw dem école, sotti wut. Man daal ku ma dimbale sa Yàlla rek tax, moom laa bëgg.
Man daal ku ma dimbali te Yàlla rek tax. Kii toog ci sa wet di jooy moom sa lan la?
Sama doom la de.
Soxna si, ndax mën nga maa wax lan moo tax bi sa yaay di wax rek nga tàmbali di jooy? Noo tudd?
Jaara. Jaara.
Jaara, lan moo tax ngay jooy?
Dama doon jàng, sama yaay génne ma.
Ndax lii ngeen di dund di fanaan ci mbedd mi wala di fanaan ci kër yu mel ni Jaara, ndax loolu neex na la?
Déedéet.
Mu mel ni yërmande jooju nga am ci sa yaay moo tax bi muy wax rek ngay jooy. Tey lan nga bëgg ku la ci dimbali ci sa yaay ak sa ñaari rakk yi te Yàlla rek tax?
Dama bëgg a ñibbi suñu kër. Ñibbi.
Nga bëgg a ñibbi dëkk ba ànd ak sa yaay ak say rakk. Lan nga bëgg tey ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan ñu jàppalee ko sa yaay ba ngeen mën a delluwaat dëkk ba? Mu mel ni xol bi fees na, moom Jaara mi ngi tuur xéewal rek. Maa ngi ñaan soxna Jaara bu vidéo bi dawee, Yàlla nañu suñu borom booleeg bonne volonté ñu taxawuñu ci barkeb sa turandoo soxna Jaara. Am naa yaakaar ci ni yegg si ngeen fi ñuy feralee ronkoñu way jur bu jigéen, rawatina xale bu ndaw comme ni nga ko waxee soxna Jaara. Maa ngi dalal sa xel di wax ni massa yaay, bul jooy. Yàlla jaam bu mu bëgg rek lay teg nattu. Yàlla jaam bu mu bëgg rek lay teg nattu, te am nañ yaakaar ci ni incha allah léegi tey rek jafe-jafe yi ñaar ñii ay seex lañu.
Ay seex lañ, Adama ak Awa.
Adama ak Awa ñaata weer lañu am ñoom?
Seen waxtu dellusi na de.
Am nañ at. Tey naka nga koy dundee en tant que yaay nga nekk ak say njaboot fii nga xamante ni fi ngay fanaan, ndax fii nga nekkoon bi nga jógee dëkk ba fii nga daloon?
Déedéet, daluma woon fii, ci kaw terrasse laa daloon.
Kaw terrasse, lan moo doon sabab bi tax nga doon fanaan ci kaw terrasse? Lu tax? Xanaa amoo Dakar fii mbokk?
Déedéet.
Bi ngay fanaan ci kaw terrasse bi, ndax mën nga ñoo wax terrasse boobu yan jafe-jafe nga fa dund?
Terrasse bi damay tëdd ba guddi ñu may jéggi ci ron ci escalier yi, damay tëdd ba guddi ñu may jéggi.
Booy tëdd ci kaw terrasse bi naka ngay def sa njaboot gi?
Damay lal ci kaw terrasse bi ñëw tëdd, sëdd bu métti bi yépp ci sañ kaw la doon jeex.
Ndax dangaa jotoon a nekk fii ci benn école di fa fanaan yàgg sa njaboot?
Waaw.
Lan moo la jëlee foofu?
Dañ maa génnee foofu.
Kan moo la fa génne?
Directrice bi.
Lu tax?
Nee na waxante wuñ ko loolu. Nee na école kenn du loose foofu. Ma génn fanaan ci mbedd bi 2 jours, ma ñëw fii léegi.
Nga fanaan ci mbedd mi 2 jours yow ak sa njaboot?
Waaw.
Naka nga ko dundee ñaari guddi yooyu en tant que yaay nga nekk jigéen ñëw Dakar, amoo ku la taxawu, amoo foo dëkk, yor ñaari seex yi ndaw, ndax loolu tey wóor na?
Rek ñi tëdd, ma toog jàkkaarloog ñoom ba ba set.
Ginnaaw bi nga jógee ci école boobu, tey fii ñu la fekk, dañ la ko abal wala danga ko luye wala?
Dañ ma ko abal rek, xaw ma njëgu lu yaas.
Tey bi nga ñëwee Dakar xamoo fi kenn, naka ngay def pour dundal sa njaboot gi?
Yelwaan rek, yelwaan rek, tey ma am, suba duma am.
Ndax dangaa bàyyi njaboot dëkk ba?
Bàyyi naa njaboot dëkk ba de.
Mu mel ni kon sabab bi taxoon nga ñëw Dakar mooy, su ma déggee say wax, dangaa ñëwoon Dakar ngir sakku loo xamante ni soo ko amee mën cee yor sa njaboot gi, waaye mën cee dimbali sa njaboot gi nekk dëkk ba. Ndax yelwaan bi nga xamante ni yaa ngi koy yelwaan ak sa njaboot gi mën na laa yore yow ak sa njaboot gi ak sa njaboot gi nekk ci dëkk ba?
Déedéet, mënu ko de. Dañ may woo yenn say aw ma lii, aw ma lii, ma ne ah man tamit de tanewul ma leen, añu ma tey.
Kon tey Ndax léeg-léeg dina lay faral di dal nga xëy dem yelwaani ba ngoon jot, li nga yaakaaroon saraxuñ la niñ la war a saraxee, xale yi war a añ añuñu wala ñu war a reer reeruñu, ndax loolu dina lay faral di dal?
Yenn saa yi daf may dal de, yenn saa yi kay duñu añ. Yenn saa yi waa dëkk ba woo ma, yaay lu ñuy togg tey? Ma ne ah man de tey aw ma tey, ma ne leen jéem leen foofu.
Dégg nañ ko ci ay kàddoom moom sunu wayjur bi. Ni ngeen ko gisee ci vidéo bi, lépp lu ñu ci doon wax rek fekk nañ fi lu kawe suñu njort. Rawatina li ma ci gën a tuuse rek mooy doomam ji tudd Maam Jaara, tiim yaayam ji sa ngeen di jooy rek. Mënuma sax jot a xam exact lan moo nekk ci biir xolam ba tax muy jooy, waaye soo ko xoolee mu nekk jigéen, da ngay xam ne doom bu jigéen day jege waajuram, rawatina mu gis situation bi nga xamante ni yaayam ji mu ngi koy dund. Xam naa waxu ko, waaye bu sañoon def comme ay moromam. Dégg ngeen ko, nee na daf doon jàng, waaye yaayam dafa mujjee obligé génne ko ci njàng mi ndax amul moyen yi mu ko fayee. Te moom xale bii soo ko xoolee xam ne ku bëgg a jàng la, ndax loolu la ko waxee, loo gën a bëgg mu ni dellu dëkk ba. Xam naa ni ngir bëgg a dem jàngi comme ay moromam, ndax toll na ci jàng, ndax yaayam tey dañ ko war a bàyyi muy dund ci situation bi. Di sant bu baax a baax ki nga xamante ni moom moo ko dalal ci kër gi. Ci ay kàddu yu boppam wax na ni soxna Sidi guddi gi muy yegg si fii, wax dëgg Yàlla kër gii day su ma ko moomoon kon ma abal ko ko, waaye gardien rek laa damay garder fii. Waaye bi ma fi fekkee guddi ak ay jooy yu métti, ne ma sama càmmañ dama amul fu ma fanaan, ci école bi laa doon fanaan, dañu ma génne. Bi mu koy wax sànq moom waa ji, Yàlla xam na ni amoon naa lu ma metti lool, wallahi azim. Ñu koy sant bu baax a baax, di ko won ni donte ni ñaari fan sax la ko abal fii, suturaal na way jur, suturaal na njaboot. Moom soxna si, ci jamonoy nawet bi naka nga ko doon dundee yow ak sa njaboot gi, mbaa daawu leen nekk di tawte ci mbedd mi?
Tawte nañ ñaari jour de, ñaari jour yuñ fanaan ci mbedd mi, kii abal ñu fii.
Dégg ngeen ko. Kon nag tey lan nga gën a bëgg ku la ci jàppale ci nu mu gën a gaawee te Yàlla rek tax, ndax dafa mel ni ki nga xamante ni moo la abal fii wax na ne la daf la ko abal rek pour quelques jours, ndax mënoo continuer di fi dëkk, ndax moom moomul kër gi te borom kër gi daf ni gardien bi rek moo fi war di nekk. Kon tey su borom kër gi xëyoon tey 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 ni mënatoo nekk fii, naka ngay nar a dundeewaat?
Xanaa ma delluwaat ci mbedd bi ma nekkoon, ndax aw ma dara lu ma yóbbu dëkk ba. Su ma demee dëkk ba aw ma lu ma yore sama njaboot, ma leen di xool ñu may xool, xam nga loolu neexul ci njaboot.
Ndax tey boo amoon ñu la jàppale ci ay moyen ci dund, ci loo yore sa njaboot, ci loo fayle say doom ñu jàng, ndax pare nga pour dellu dëkk ba?
Lii lay pare na comme kay ma pare.
Kon nag ana ban jaamu Yàlla moo ñuy jàppale te Yàlla rek tax ñu taxawu ko moom mii? Li ma ci gën a marqué rek mooy ñu sauver ki nga xamante ni moo di doomam ju ndaw ji nga xam dafa toll ci jàng, muy soxna Jaara. Maam Jaara, da ngaa bëgg continuer jàng? Ban classe nga doon def?
C2.
C2 nga doon def. Ñu doon ni sa xel yëpp dafa dem ci jàng. Soo amoon ku la jàppale ngir nga jàng, di nga continuer jàng, góorgóorlu bu baax a baax. Su la Yàlla defee nga nekk mag, gis nga situation bi sa yaay di dund, lan nga bëgg a defal sa yaay? Lan nga bëgg a defal sa yaay?
Jëndal ko kër.
Soo màggee lan nga bëgg a doon?
Madam.
Da ngaa bëgg di jàngale, waaye soo màggee da ngaa bëgg a jëndal sa yaay kër. Ndeysaan, yal na Yàlla sunu borom mottali sa yéene soxna Jaara. Massa, bul jooy, boo jooyee sa yaay jooy, te bu boobaa vidéo bi du yegg. Kon nag bonne volonté yi, képp koo xamante ni rek doomu aadama nga, woo nañ la ci ndimbal ak yërmande ci nu mu gën a gaawee ngir ñu jële fi soxna si, yóbbu ko ba dëkkam, sancal ko, teg ko ci ay loxo yu wóor, jàppale ko, dalal xelam ci li des ci dundam. Waaye ku ko sauvé rek mooy sauvé nga yaay Seex, rawatina Aadama ak Awa. Gis ngeen ci jamono bi ñu nekk nii ba tey nawet bi jeexul ci Dakar, waaye moom fii lay fanaan ak njabootam gi. Ndax xale yi tey war nañoo continuer di dund naqar bii ci ay moominu Yàlla yoo xam ne xamante xamuñu dara ci àdduna. Nañu génne suñuy alal ci li ñu Yàlla wërsëgale, dimbalee ko ñi nga xamante ni ñoom lañ tane. Nañu génne li ci armoire def ko ci armeel yi, génne li ci banque yi def ko ci bàmmeel yi, te xam ne ëllëg yowmal xiyaam loo fa jëful woon rek du la fa fekk. Ndax xale yi ma gis nii Ventilo mës ne leen a tiim. Ay moominu Yàlla lañ, xamuñu dara ci àdduna. Kon yaay, tàllal nañ la micro bi, tàllalal Yàlla loxo, sakku lépp loo xamante ni loo bëgg ku la ci dimbale la rek, wooteel ci ndimbal ak yërmande. Bonne volonté yi, borom xolu yërmande yi, jàppale la ci te Yàlla rek tax.
Jàppale leen ma ngir Yàlla ak yonante bi, mu mun a ñibbi sama njaboot. Sonn naa trop, jooy naa jooy ba amatuma ronkoñ. Sama bët yaa ngi nii, dama leen a war a faji hôpital, aw ma njëgu ordonnance.
Xale yi dañoo tawat.
Xale yi dañuy feebar chaque jour, ma leen di yóbbu hôpital. Su ma ñibbee dootu dëkk ba dootuma am loolu. Loolu rek a tax ma nekk fii. Ordonnance yi dañoo seer, loolu rek a tax ma nekk fii. Su ma amee ku ma dimbale ba ma ñibbi sama njaboot, ma dem ñibbi.
Mu mel ni liggéey bi Baye Pape Mbaye moo ci njëkk a dugal ñaqam ginnaaw kàddu yi soxna yi soxna si di wax. Am fu mu yegg lool ci sama xol, am fu mu yegg lool ci xolu ñi nga xamante ni ñoom la ñu àndal. Xam nañ ni bariwul de, waaye Baye Pape Mbaye mii de moo jël junni bii jox ko seexu Yàlla yi, tàmbalee ko liggéey bi. Maa ngi ñaan képp ku seetaan vidéo bi def ci sa dërëm li des ci at bi, Yàlla boo ci jënd ordonnance. Yaay seex daal mi ngi yalwaan, ndax moom bu xëyee day dem yalwaani ngir am lu mu dundale njabootam gi. Mi ngi Dakar waaye xelam du dal ndax njabootam gam bàyyi fële ci dëkk bi. Mu ne léeg-léeg sama njaboot gi woo ma ne ma yaay lu ñuy togg, ma ne ah tey aw ma lu ngeen togg. Kon moom mi ngi fii di fande, waaye njabootam gaa ngi fële ci dëkk ba di fande, rawatina doomam bu jigéen bii di soxna Jaara. Woo na ñëpp ci ndimbal ak yërmande, kaay leen ñu ànd sauver yaay seex, sauver Adama ak Awa, sauver ki nga xamante ni moo di soxna Jaara mi nga xam ne bu màggee ëllëg kenn xamul lu mën a doon. Te ci xolam daal mooy bëgg-bëggam mooy dimbali yaayam, jëndal ko kër, génne ko ci situation yi. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko bur Yàlla def. Képp ku ko bëgg a jàppale, numéro baa ngi noonu ci bande écran bi. Am na Orange Money, am na Wave. Bu ñu sañoon balaa le 5 ñu jël si ko fii, yóbbu ko dëkk ba, accompagner ko, dalal xelam, defal ko nit ñi, defal ñeneen ñi, te Yàlla rek tax. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.